Asalaamaaleykum Cheikh Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, delloo ziar soxna Naata, mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant. Tey yaa ngi ci blanc.
Tey maa ngi ci blanc.
Rafet na.
Comme yow rek.
Aywa, ñu dem ci l'Observateur. Waaw, ma bàyyi la nga nuyoo.
Voilà, ma nuyu sama naataango yi, nuyu moo ko téléspectateurs yu télévision Futurs Médias.
Aywa, ñu dem ci l'Observateur.
Ñu doore ko ak l'Observateur, xëy fësal ki nga xam ne nag moom moo di Moustapha Niass, secrétaire général bu AFP. Moom moomee nag, xam nga ne atum 2022 wi de la yéene woon wala boog xëy na dina fësal li nga xam ne nag moom moo di à la traite, waaye jàppal ne ci la jamono lu ni mel daal dinay taq suuf. Coupe na équipe nationale ni ki démb ñu waroon jël li nga xam ne nag moom moo di roplaan wi, waaye lu ni mel dañ ko rek daal di dàq, ndax itam ñenn ci ñoom ñoo xamante ni nag amoon njort nañ ne dañoo am jàngoroy Covid 19. Lu doy waar loo xamante ni aw étudiant d'ENSUP Afrique woo xamante ni daal nañ koy arrêté. Moom moomee dañ jàpp ne da doon yàqtaan aw maire boo xamante ni nag am na ci lu toll ci juróomi doom. Babacar Niang agrégé la ca faculté wu droit, moom mooy itam àdduna ci lépp lu ñeel wàllu proposition bu loi contre les LGBT. Enquête dikkaat ba tey ci élection locale yi nga xam ne nag ñu ngi koy wàcc fii ci Dakar Plateau nag, mi ngi wax ne rek ne xeex bu mag nar na am ci wàll wala boog aw xëccoo woo xamante ni nam nañ ko ci nemmeeku. Moom mi lee ginnaaw bi mu jëlee aw raaya ca biti réew indi ci fii ci réew bu Sénégal, moom professeur Daouda Ndiaye ma ngay càmbar lu bari, bokk na ci coronavirus ak itam li nga xam ne moom moo di paludisme, ba ci sax li nga xam ne moom moo di ñàkk wi. Mi ngi ñuy wax itam lépp lu ñeel wàllu cambriolage yi ñu xam ne nag ñu ngi ko doon def, ak itam addu ak kalpe ki nga xam ne moom moo di cale ak itam gangam nan lañ doon rek doxee ci xelu askan wi. Le Quotidien dikkaat ba tey ci coow li nga xam ne nag moom moo am ci lu soxal nag monnaie locale diwaan bu Casamance. Xam nga ne ni ki démb ba tey xët wu njëkk wi le mi ngi ci addu ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Baldé. La mu xamle mu di Sonko aw ñàkk xam képp dong moom moo ko daal di dab, waaye itam Bassirou Diomaye Faye daal na koy tontu. La mu xamle mu di Seydou Sané mi nga xam ne wax nañ ko ni ki démb ak itam Balde aw dàgg sant képp dong moom moo leen daal di neex. Le Soleil dikkaat ba tey ci jébbal wi nga xam ne njiit bu réew bu Sénégal mi ngi ko doon jébbal drapeau Sénégal jox ko gaynde yi. Moom moomee nag mi ngi leen doon kañ bu baax a baax ngir sàkku ci ñoom itam ñu daal di fi indi li nga xam ne nag moom moo di coupe bi. Coupe la ñu bëgg la leen daal di wax. Soxna Naata, ba tey Libération, lépp lu ñool wàllu scandale ci convention mu ñeel exploitation bu centre de contrôle technique ak itam administratif yu Ndamari. Jàpp na nag ki nga xam ne moom moo di Veritas daal nay fuuf lépp. Sénégal nag amewul dara. Veritas, ñu préciser rek ne nasaraan si ñoom ñoo ko moom. Tribune dikkaat ba tey ci li lee nga xam ne dañ leen koo bëgg aaye, mu di moto yi nga xam ne dañuy yeb nit ñi di faral di amal dem ak dikk. Gouverneur bëgg leen aaye lu ni mel. Ñoom nag litt nañ bu baax a baax li nga xam ne moom moo di ay dégguma. Amul kenn koo xamante ni mënu leen aaye li nga xam ne moom moo di xàll wi. Walf Quotidien dikkaat ba tey ci élection locale atum 2022, mi ngay càmbar ana nees mën a def ba rek taxawee ca la nga xam ne nag moom moo di ca kanam. Bés bi Le Jour dikkaat ba tey ci gaynde yi nga xam ne nag ñu ngi leen doon dalal diwaan bu Palais. Gën na ko càmbar, wax itam ci kile nga xam ne moom moo solal joueurs yi di seen tailleur, moom Collé Ardo Sow. Xam nga ne ni ki démb gaynde yi jur na coolu rëy ci tenue yi nga xam ne nag moom la ñu soloon. Mu mel ni nag ci réseaux sociaux yi gars yi lupp lu ñu leen benn yoon, ñu ngi doon wax ci seen tailleur yi ku leen ñëwal lañ doon laaj ay image day waar yoo xamante nii gis nañ ko. Voilà, Collé Ardo Sow la. Leneen itam lu ñeel wàllu police ak itam gendarmerie nag, ñi nga xam ne ñoom lañ leen jël, mu mel ni seen xol neexul benn yoon. Laas dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu li nga xam ne moom moo di trophée bi Macky Sall bëgg ñu daal di indi fii ci réew bu Sénégal. Ba tey grève boo xamante grève générale ni ki suba ak itam débrayage, SAEMS ak itam CUSEMS ñu ngi waajal bu baax a baax indi ay dog-dog ci lépp lu ñeel wàllu njàng mi ak njàngale mi. Source a dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu recours yi nga xam ne nag moom la ñu déposé woon tegoon ca Cour suprême. Mu mel ni nag ci la jamono ñu ngi wax li nga xam ne nag moom moo di njeexital yi, ndax xam nga ne élection yi egsi na ba nuppi. Leneen loo xamante nii nag ay ñooñu ki nga xam ne nag moom moo di Fada ak itam yenn ci Ay ndaw yoo xamante ni nemmeeku nañ aw jàmmaarloo fa nga xam ne nag moom moo di ca Daaru Rahman. Ñu bëri ci ay doomi aadama itam am ci ay gaañu gaañu. Vox Populi dikkaat ba tey ci lii nga xam ne nag Macky Sall mi ngi koy dénk li nga xam ne moom moo di gaynde yi. Leneen lu doy waar lu ñu daloo bu yàggul dara, ay fan képp dong la am, mu di terrain express régional loo xamante ni ñu nemmee ko fa nag, mu di aw ñamu mbaam boo xamante ni nag tuur nañ ko fa. Lu ni mel itam jur na coow lu rëy ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi. Témoin dikkaat ba tey ci lépp lu ñeel wàllu Covid 19 wile, muy jàngoro gi nga xam ne nag mi ngi wéy di defi njombe, rawatina nag ñenn ci ay gaynde yoo xamante ni njort nañu ko ci ñoom. Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lii nga xam ne nag moom la daal di fësal, muy njiit bu réew bu Sénégal, kàddu yi nga xam ne dénk na ko gaynde Sénégal yi. Gaynde Sénégal yi, Record itam xëy daal di leen di fësal ci xëtam bu njëkk lu ñeel wàllu Omicron nag ci la jamono mi ngi ci tanière bi. Waaye jàpp leen ne ñett ci ay gaynde yoo xamante ni nag amee nañ jàngoro ji jamono yi nag, ki nga xam ne moom moo di Alfred Gomis daal dinay wér ba dab li nga xam ne nag moom moo di groupe bi. Soxna Stade yéenekaay dikkaat ba tey ci lu ni mel, moom président de la République du Sénégal Macky Sall di gañ di kañ ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gaynde yi ngir rek ñu indil ñu ndam, ndax itam soxla nañu ko. Sunu làmb dikkaat ak xëtam bu njëkk, ki nga xam ne nag gannaaw ba ñu ko daanee ba tey ñu ngi wëy di fësali nataalam, mu di Balla Gaye 2, ndax njeexital yi nga xam ne nag ci la jamono daal na koy am. Li ñu njort mu di af ndax dafa am njeexitalu Tyson, ndax itam sport business bi nga xam ne nag mi ngi ko doon def, ndax itam bu fekkee dafa am làmb rek lu bëri ci loo xamante ni da ko daan fësal wala boog mu ko daan def ci aw xarañteef nag dafa mel ni dafa wàññeeku. Aw laaj la woo xamante ni xët wu njëkk yéenekaay wi lee moom moo ko daal di samp. Soxna Naata, mu mel ni pàcc wu njëkk waa ngaw.
Jërëjëf, merci beaucoup Cheikh. Xanaa nga indilaatal ñu L'Observateur laataa ñuy tàggatoo. Ci kanam tuuti di nga ñëwaat incha Allah yaatal ko.
Gën koo faram.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf Cheikh. L'Observateur la ñuy des, wax ci équipe nationale ak cas wu Covid yi. Alaaji Malick, yow laay laaj, est-ce que c'est une grosse frayeur ça? Ndax le 9 la CAN bi di commencer, bu fekkee ñu ngi naan 6 cas suspects, te ñaanuñu ko Yàlla, mën na am mu yokku.
Waaw, vraiment nouvelle la bu nga xam ne ça fait très peur.
Oui.
Te vraiment mbir la mu nga xam ne ci suñu gis-gis bu gàtt rek mënoon na ñàkk, parce que tout dépend ci naka nga gérer tanière bi ba ku ca warut a dugg du ca dugg, ba condition wàllante du ca am. Xam nga ni ci jamono yi ñu génn ñi ngi doon alerter fii, Cheikh en l'occurrence doon wax ci gardien boobu nga xam ne dañ ko invité woon, su ñëwee ci tanière bi buy ñibbi Jakarta lay jël, bu ëllëgee mu ñëw duggaat ci tanière bi. Loolu risque la bu nga xam ne c'était Ab joueur local la.
Ab joueur local la moom.
Donc comme joueur yi matuñu woon, dañ ko invité woon. Suñ ko invité, bu ñëwee, au lieu ñu mettre ko dans les conditions yi ñu mettre joueurs yi, regroupé ko foofu, daf doon jël Jakarta dem ñibbi ñëwaat.
Loolu légèreté la de la part de la fédération.
Légèreté la de la part de la fédération benn. Beneen bi ci des aussi moo di ni tey jii conditions yi nga xam ni moom la ñu nekkee, bu fekkee dafa am épidémie, da ngay réduire tous les risques de contamination.
Effectivement.
Seen yére yi indi coow li nga xam ne kenn xamut lu muy nuróol, xam naa ne xaw ma ku ko ñaw.
Baax yaay couture la nit ñi waxoon, mais apparemment c'est Collé Sow Ardo. Non, nit ñi c'était juste pour tooñ. Sur les réseaux sociaux.
Pour tooñ.
C'est Collé Ardo Sow qui les a
Mais déjà tenue yi fan lañ ko confectionné? Balaa nga koy kii di nga génn tanière bi dem ñu nattal la, nga ñibbisi, ñu ñaw ko, ña koy ñaw xamoo lu leen dal ak lu leen dalul, nga ñëw sol ko. Donc il y a tous ces facteurs là réunis qui font que Waaw, yow li fu mu joli, yow booy amoo
C'est joli hein, li ma gis.
On parle pas de la tenue des Lions, Chérif Dia, arrête de faire diversion.
Bu ñu sonal.
Bu ñu wàccee suñu yoon, on parle de Covid.
Le départ est retardé pour ces causes là te loolu mooy juróom-benn cas yu ñu suspecté gum. On ne le souhaite pas, bu ñu sañoon mu yem fi. Mais ku ne xam na ni Omicron moom wàllaateem dafa gaaw a gaaw, donte garaawul trop.
Plus que le variant Delta.
Waaw, moo gën a gaaw wàlle, donte du rey. En tout cas ci suñu ñun nit ñu ñuul ñi. Mais li wér te wóor moo di ni il y a eu légèreté quelque part. Il faut que les autorités prennent leurs responsabilités, situent les responsabilités ba ñu xam naka la ñuy demee ci CAN bi, parce que il y a un.
Pourtant image bi, ils sont tous masqués, sauf le gars qui est derrière.
Président bi sax mbiram wóoratul.
Voilà.
Wala Matar Ba, ministre des sports, dindi na masque bi président
moo ma si ñooñu sax, mais man ci joueurs yi. Xam nga ñu ngi ragal cluster.
Voilà.
Ak photo bu mel nii, tu peux te retrouver avec 15 voire 20 cas.
Moo tax ma laajte.
Parce que les risques de contamination sont réels. Gis nga ni ñu tàncaloo noonu, donte ñenn ñoom ñëpp takk nañu ay masque. Beneen bi may daaneele naata moo di ne CAN bi mooy CAN bu nga xam ne bu ñu moytuwul, Omicron dina ko galvauder, dina ko yàq.
Mooy arbitré.
Mooy arbitre bi. Parce que c'est un adversaire invisible qui peut jouer sur la finalité même de cette compétition. Tey mën nañu dem ba cuune bu nga xam ne kenn xalaatu ko woon, jël ay matuwaayam ba benn Omicron dugg fa. Ñun suñu classe gi, Omicron ñëw décimer suñu effectif, ñu door ñu ñibbisi.
Chérif, Li Cheikh Tidiane Diaw wax dafa mel ni am na solo de, parce que nee na Omicron mooy arbitre bi.
Yàlla bu mu am.
Effectivement, jamono ji mooy tànn kiy dugg ci stade beeg ki ci dul dugg, surtout qu'on est à 4 jours, je pense, ou 5 maximum du début de la compétition.
Mais am na lu jiitu avant la rencontre du palais, am na lu ko jiitu, mooy passage du TER bi. N'oublions pas que ñoom bi ñu nekkee Radisson Diamniadio, jóge fa ñëw fii ba ci gaaru Dakar, TER bi moo leen kii.
Moom la ñu jël.
Mais li ñu gis démb mooy visite la boo xamante ni déjà directeur APIX mi ko jiite, mbooloo mi dar joueurs yi, journalistes yi, caméraman yi di interroger gars yi dankaloo foofu. Y avait même des risques yoo xamante ni mo c'était inutile à mon avis, parce que comme ni ko Malick waxee, contexte bu amee, il faut ñu changer même format bi ñu remettre le drapeau national à l'équipe. Mënta ñàkk, c'est vrai, président ku ne xam ne ni bëgg na Diamniadio, à côté y a le CICAD, pourquoi pas moom déplacé woon déjà fekkoon leen joueur ci hôtel. Loolu lépp ay formule yoo xamante ni mënoon nañu ko def pour éviter risques yi. Laata loolu aussi, regroupement bi ñu am muy ci ay hôtel bi ba ci nga xamante ni mooy stade Lat Dior bi ñu doon entraîné, gis nañ même conférence de presse yi, micro journaliste yi doon na fa bari. Te léegi gis nañ ni Europe bu football amee, benn micro la ñuy def, léegi image yi ñeneen jël ko. Donc loolu lépp mënoon nañoo xool naka lañ ko def pour éviter ko. Beneen bi nag, comme ni ngeen ko waxee, demoon Coupe d'Afrique mannequinat wala défilé de mode. Donc man, pour man, lan sol amul sens. Li am sens mooy coupe ba leen bëgg nanum jëli ko. On ne veut pas de mannequin. Donc ki ko def tamit muy ab sénégalais, je pense que war on doit être fier de gis ab sénégalais boo xam ne ñaw na pour l'équipe nationale.
Mais moi, je suis d'accord avec toi, ñaawul de. Ñaawul, ñaawul.
Cheikh Tidiane Diaw, Chérif waxul loolu.
Non, loolu laa bëgg a wax rek quoi, c'est un détail quoi. On s'attarde sur
C'est vraiment un détail, c'est vraiment un détail.
L'essentiel ici, Malick.
Marcel.
Pour man du détail.
Non, détail la.
Non, non,
Non, non.
Non, ay mannequin, on a coupe bi leen bëgg, ay góor leen bëgg.
xam nga
Donc
waxewuma, déglu ma rek, waxewuma affaire mannequin. Lii buñ la waxoon luñ ci dépensé, nga dar sa gémmiñ. Et c'est ça le problème, c'est l'argent du contribuable la ñuy jël, alors que am nañu ay xale yu ndaw yu mën a ñaw ba bëgg a dee.
Ki nga ñëw Sénégalais la, Malick, amul sens. Li am sens mooy coupe bi leen bëgg.
Mais elle est passée à côté de la plaque, ñaw bi dara baaxul.
Waaye déet, alaaji.
Man solu rek laay def, lii baaxul.
Dëgg la.
Ay góor lañ bëgg, ay guerrier lañ bëgg, on veut des lions. Donc nan dem ci stade bi xeex pour indi coupe.
Chérif, tu es privé de parole pour quelques minutes. Marcel, allez, Marcel, vas-y, avant que ñuy jàll ci beneen.
Voilà, man je pense pas.
Bëggul ay mannequin, ñun ay joueurs la ñu wut.
En fait mënu Man mënuma gëm ne affaire bi c'est par rapport au trajet du TER ou bien au rassemblement d'hier.
Chérif, merci beaucoup, Chérif.
Nañu xoolaat origine yi, parce qu'on rappelle que Cheikhou Kouyaté et Alfred Gomis étaient positifs au Covid-19 il y a pas longtemps. Donc peut-être que affaire bi fa la jógee. Non, mais bu ñu gëm noonu ne en fait rassemblement démb bi moo tax.
Non, Ñooñu nekkuñ ci regroupement bi. Ah, ñooñu kële Angleterre la nekkoon, kële Italie. Non, kële mi ngi woon Angleterre, kële mi ngi Italie. Ki nekk Italie ñëw na, Alfred bi muy ñëw fekk dafa négatif, moo tax après mu rejoindre.
D'accord, et Cheikhou Kouyaté pas encore.
Non, pas encore.
En fait, là encore ci ay supposition lañ nekk, mais il va falloir que ñu xool source bi, c'est ça.
Mais comme Source bi.
Yooyu mënul gaawee noonu, on peut pas dire qu'il y a eu rassemblement hier moo tax.
parce que Affaire bi mën na ñëw. Mën nga ko jëlee fu nekk, mën na duggee fu nekk, mais le problème mooy jéem a maanaam régler benn bulle boo xamee ni
Mais ci terrain bi, naka la ñuy ci biir terrain bi, on va faire comment? Parce que là on est en train de dire que la photo par exemple, on est en train de dire que la photo par exemple, gars yi dañoo waroon espacé wante.
Non.
Alors que sur le terrain, on sait très bien qu'il y a des protocoles yoo xamante ne salutation de main yeeg yooyu noonu, peut-être que dina am, je sais pas naka lañ koy nar a gérer waa CAF, mais en tout cas dina am la photo officielle d'avant match boo xamante ne à chaque fois nit yi dañuy, joueurs yi dañuy nekk.
Mais on a mais
6 et 5
Voilà, Cheikh,
bi mu duggee, on voyait souvent joueurs yi même suñ doon def photo ak yooyu yëpp, il le faisait de façon séparée.
De toute façon,
même entraînement dañ doon
C'est le virus de l'inconnu.
On va en reparler tout à l'heure parce que mënuñu cee, voilà, il faut qu'on passe quand même.
Oui, mais
il y aura tellement de
à la rubrique suivante, Marcel, Chérif.
Et puis en
Dinañ ci waxtaanaat ci kanam tuuti, c'est sûr.
Un protocole, c'est différent des
Dinañ ci waxtaanaat ci kanam tuuti, on va en reparler, c'est sûr. Alors Alaaji Malick, man ñii man jaaxal nañ ma, Chérif rawatina. Ci Alaaji Malick, ñu jàll ci leneen.